Asiru.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare ñi seetaan Akwaba TV ci plateau Xidmatul Xadim fii ci Abidjan, ci kër Serigne Touba gi nekk Adjamé. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare. Dellusiwaat nañ ci seen émission bi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci plateau Xidmatul Xadim. Tey jii nag ñu dalal fii suñuy gan yoo xam ne ñooy kuréel national bu Xidmatul Xadim. Kuréel national Xidmatul Xadim nag, buñ déggee tur yi dañ xam ne kon Xidmatul Xadim bu Côte d'Ivoire gépp moom mooy kuréel national bu Xidmatul Xadim. Kuréel national bu Xidmatul Xadim nag, suñuy jëwriñ ñu ko jiite tey ñoom lañ dalal, di Sëriñ Mbàkke Mbow ak Sëriñ Xaadim Seen, Sëriñ Seexuna Njaay ak Sëriñ Seex Dia. Ñu teewal fi nag mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloo mi aju ci kuréel gi yëpp, ñi ñëw ak ñi ñëwut. Suñu jëwriñ Sëñ Moustapha Dieng war naa teew, waaye xat-xat yi tax na tey ji mënta ñëw ak yeneen jëwriñ yi nga xam ne ñu nekk Treichville. Kon tey ñëw nañ ci émission bi di jox Sëriñ Mbàkke mu nuyoo ak mbokk taalibe yi, ñu door a jàll ci waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di nuyu, jiital ci nuyu bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifatul am. Ñu ngi koy siyaar bu baax, di siyaare mboolem ñu bokkal liggéey bi di Xidmatul Xadim, di siyaar bu baax sunu jëwriñ yi ñu ko bokk seq, Sëriñ Seexuna Njaay, Sëñ Seex Ja ak Sëñ Xaadim ak Sëñ Baara Fall. Di santaat Yàlla bu baax ci jataay bi, di xam le ni rek maanaam ni jataayu xasida la, te it di ci dollee santaat bu baax rek, ni ko Sëñ Baara waxee léegi rek, ñun ñëpp rek ñoo fi teewal liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom lañ bokk fii ci gox bi ñu nekk di Côte d'Ivoire. Ñuy santaat Yàlla bu baax bi ñu Yàlla dimbalee bañ fekkee jataay bi tey, ñu jiital ñu ci, boole ñu dongo yi, ñun ñu jàkkaarloo dongo yi nag war a waxtaan ak ñoom ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Yàlla na nu ci sëriñ bi dimbali ba li ñuy wax doon njariñ kese, barkeb Seexul Xadim. Waaleykum salaam.
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke Mbow, kàddu yi am na solo. Kon dañuy jox Sëriñ Xaadim Seen mu nuyu mbokk taalibe yi, ñu door a wéyal waxtaan wi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, di julli yonentam ba tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu borom yàggal ko fi lool tamay ko ak wér, ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp. Mu mel ni tey dañu ñëw ngir waxtaan ak mbokki taalibe yi ci liggéeyu Serigne Touba bi nga xamante ni moom la ñuy doxal fii ci réewum Côte d'Ivoire. Mu mel ni Xidmatul Xaddim, di ziar bu baax mbokki ñi nga xamante ni ñooy topp Akwaba TV, di leen jaajëfal. Ñu fas yéene waxtaane liggéeyu Serigne Touba bi fii ci Côte d'Ivoire. Kon xam naa Sëñ Baara du ñu guddal, dañuy wàccee kàddu yi foofu rek ba mu dellusiwaat.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim, kàddu yi am na solo. Kon xam naa dañuy jox Sëriñ Cheikh Dia moom mu nuyoo mbokk taalibe yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax. Ginnaaw bu ñu jiitalee suñu nuyoo ci suñu sëriñ, suñu buntu Sëriñ Touba, di xalifa général des mourides, Sëriñ Muntaxa Basiru, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool, ànd ak fanu gudd ak wér-gu-yaram. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di nuyu suñu Baara Fall. Gannaaw ba ñu Yàlla boole ñu bokk ci liggéey Sëriñ Touba bi ci kuréel Côte d'Ivoire gi ñu ngi koy wax Xidmatul Xadim. Di santit suñu mbokk taalibe bi nga xam ne ñoo amal jotaay bi tey ji, di waa télé Akwaba TV. Ñu ngi leen di siyaar bu baax te Demee foofu kàddu yi ba ci kanam incha allah.
Jërëjëf Serigne Cheikh Dia, kàddu yi am na solo. Kon dañuy jox Serigne Cheikhouna Ndiaye moom mu jot ay kàddu yu nuyoo. Bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraay. Barkeb Sëriñ Tuuba. Ñoo ngi ñaanal suñu xalifa général kullu murid Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, yàlla na ko yàlla yàggal lool tànd ak wér. Di ziare mboolem mbokki jullit, mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, Côte d'Ivoire, Abidjan, ñëpp rek ñoo ngi leen di ziar. Tey ziare mboolem mbokki jullit ñi nga xam ne ñooy suivre Akwaba TV. Suñ jugee foofu nag ñoo ngi ziare bu baax a baax a baax suñ mbokk jànkatu xasida yëpp rek, ñoo ngi leen di ziare, di leen jox seen wàccuwaay te di leen baalu àq ci weeru tedd bi te di leen baalu àq te di sàkku yàlla na yàlla borom bi boole jéggal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Barkeb Seexuna Seex Saalihu Mbàkke. Ba keroog kàddu yi di ñëwaat ci ñun.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna, kàddu yi am na solo. Kon dañuy dellusi fi ñu tàmbale woon nuyoo bi, muy Serigne Mbacke Mbow. Ñu daal dugg ci li nga xam ne nag mooy waxtaanu xasida yi ak wàllu kuréel national bi nga xam ne moom ngeen di taxaw. Kon sëriñ Cheikhouna, astafurlah, Serigne Mbacke, li ñu bëgg a laaj ci wàllu njàngum xasida, muy wàllu njàngum waa Kër Sëriñ Massamba. Kër Sëriñ Massamba nag su ma ko tuddee mel na dana yaatu lool, ndax bari na njàng yoo xam ne ci Kër Sëriñ Massamba la génnee. Mën nañu sax njàng yëpp ci Kër Sëriñ Massamba la génne, ndax comme lu ñu doon def ci kanamu tedd gi la, kon jàpp nañ ne moom mooy reen bi, kon lépp ci moom la sox ko. Kon Sëriñ Massamba bi may bëgg a laaj mooy waxtaan yi nga xam ne moom lañ ci faral di am ci 71 78 ak ubbite jumaa ji ak soxna Fatja. Ndax loolu maanaam li ma bëgg a laaj mooy 71 78 yi nga xam ne dañ ak baaxoo di dégg toujours rek, ndax ràññeent boobu lan moo ko waral daal ak date yeeg yooyu lu ko waral wala bëgg a laaj Sëriñ Mbàkke.
Ak saa ñu ngi dellu siyaaraat bu baax sëñ Baara ci laaj bu am solo boobu nga laaj. Xam naa ni laaj bi kawe na lool, waaye nag dañ ciy jéem a bay suñu waar rek, ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa la boo xam ne bu yàgg ba léegi ñoo ngi ci di ci nab nabi, xëy na sunu xam-xam bariwu ci, waaye ñu ngi ciy sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Li nga xam ni moom lañ ci xam rek dañ ciy daal di jàllale, ndax liggéey la boo xam ne sëriñ bi ci boppam moom moo ko daan defal boppam, ba mujj mu di ko defloo ñu ci mag ñi tedd ñi nga xam ni ñoo fi nekk, ñu leen di roy ba tey. Njàngum sëñ Massamba nag daanaka njàng yëpp ci biir njàngum sëñ Massamba la jóge, ci la bokk itam. Te ay nit ñi ciy wax di xaajale njàng yi naan njàngum 71 ak yooyu yëpp dat yi la rek, waaye njàng mi genn kuréel rek moo ko daan def. Kuréel gi ko daan def ci sunu mag ñi nga xam si ni ñoo jiitu ci liggéey bi, di ñu ci teete itam liñ ñu ciy wax bi jamono ju nekk ñu di ko jàpp, muy 71 ak 78 Touba Mbella yu yëpp genn kuréel gu mag gi rek moo ko daan jàngal sëriñ bi. Xëy na nag liy wute gi mooy ci jamono yi nga xamee ni ñoom nekk nañ seen diggu doole, buñ ko jàngee ci jataay bi, buñ jógee ci jataay boobu dem jàngaat ko ci beneen jataay, njàngin yi day xaw a amuk waroo. Léegi nag dat ya nga xamante si ni ñoom lañ doon ca lañ ca lañ ca la ca la ca ca moom lañ ko doon jànge, dat yooyu la ñuy jàpp noté ko nag naan njàngum dat sàngam moo waral njàngum 71, njàngum 78. Ba tey njàngum 71 ñu wax ni ci jamono jooju mag ñi dañoo amoon kàttan ba noppi li ñuy jàng nga xam dinañ ko mën a jàng taawu ko bu baax. Boo seetloo mooy tax njàng moomu gën a siggi sax njàngum 78. Bu yegsee ci 78 bi itam nga gis ni dafa fekk booba mag ñi xaw a jëm mag, njàng mi ñu di ko jàng njàng moo xam dañ ko jàng ci seen technique niñ ko mëne ba waral maanaam ñu di ko jànge noonu. Waaye daanaka ñoom amuñu woon ci ni ñu ko déggee, amuñu woon ñoom naan dañuy jàng version bi wala version bi. Liñ ci yéene woon dëgg rek mooy liggéeyal Serigne Touba ak njàng ko njàng mu sell te set. Waaw, léegi nag jamono ji bu ñuy féetee ci kuréel gi ba ràññeeku ca, ñu ni ñooy jàng 78, wala ñu ñuy féete ci beneen version bi ba ràññeeku ci, ñu ni ñooy jàng 71. Waaye liggéey bi lépp li njariñ li dëgg-dëgg mooy ñu fexe ba mën a peeg lépp, Ci niñ koy déggee ñu fexe ko jàppee noonu ba noppi yamale lépp te xam ne liggéeyu sëriñ bi la, dara génn ci njàngum sëñ Massamba. Bu ko defee ñiy yëngu ci 71 ak 78 yëpp lépp benn yax bi la rek, bu nu àndee rek dellusiwaat ci biir liggéeyu Sëriñ Tuubaa rek, muy njàngum sëñ Massamba mi rek, dañuy mën a nekkaat ca yax boobu, ñu bañ ci li xew lu bari lu xew yi nga xam si dañ naan fii moo féet moo gën a neex léegi nii moo gën yëpp, waaye lépp liggéeyu sëriñ bi la. Ñuy santaat Yàlla bu baax nag, ndax ñu ngi ci nab nab bi di ci gëstu, xëy na amaguñ ci xam-xam bu yaatu, waaye liñ ci jotagun a jàpp rek ci li ñu mën a leeral ci loolu mooy noonu lañu ko xaw a déggagu na. Waaw, ba beneen.
Jërëjëf sëñ Mbacke, waaw, leeral yi am na solo. Dégg nañ ci sax ne ñenn ñi ñoo jàng ñaari dat yëpp, wala sax ubbi ci jumaa ji boo ko ci boolee comme Touba Mbéye bi nga tudd. Ndax mag ñi moom comme ni nga ko waxee rek, xëy na 71 moo jiitu 78, man nga ne juróom-ñaari at la gannaaw 71. Kon du ñàkk ña ko jàngoon xëy na am ci wàññiku, wala ña ko jàngoon seen doole moytu ñu jàng ko, wala ñu xaw wér bi, ndax loolu moo ànd ak doomu aadama. Kon ñi nga xam ne noonu la ñu yëkkatee 71 bi di nga xaj ci kaw, xëy na loolu gone moo ko war a gën a mën ci mag. Kon loolu dégg nañ ci seen njàng ne xëy na mag bee kii la, waaye du wàllu original comme ni ko nit ñi waxee, wala cosaane. Cosaan moom xëy na lu gën a yàgg nag mën naa gën a cosaane, ndax bu ñuy wax cosaan it yàgg ca la bokk. Kon suñu Mbàkke, kàddu yi am na solo. Xam naa li ci dolliku mooy dañuy laaj Serigne Cheikh Dia mi nga xam ne xëy na moom mën naa ne moom dama koy tuddee spécialisation ci Baye Moustapha Diop la gën a jubu. Serigne Cheikh, Baye Moustapha Diop ci mag ñi la bokk. Kon li may bëgg a laaj mooy ndax Baye Moustapha Diop moom, yéen nga xam ne xëy na yow bokkoon ko ci kuréelu Tasawudu Subaan bu Thiès, mel na ne am na loo peeg Baye Moustapha Diop, ñu bëggoon ci xam tuuti rek nga leeral ñu ci njàngum Baye Moustapha Diop, ndax maa ngi ciy dégg ñu naan standard ak original. Lan mooy standard ak original?
Waaw, suñu Baara, ñu ngi lay siyaaraat bu baax, di rafetlu kàddu yi. Xam naa di jégaluwaat bu baax nag, ndax dañoo war a jiital ci nuyoo bi suñu waa daairatu Tazawudu Subaan nga xam ne ñu nga fële ci Sénégal, Thiès, ma nekk fa membre Tazawudu Subaan. Di siyaar suñu jëwriñ suñu Boubacar Diop, suñu jëwriñ kuréel suñu Ali Diop, ñu ngi koy siyaar bu baax. Suñu Seex Wade, ñu ngi leen siyaar bu baax. Waaw, suñu Baara, loolu nga ñuy laaj noonu danañ ci am kontaan pour mën cee tontu, ndax Baye Moustapha Diop dafa doon njàng moo xam ne ni moom liñ naan xale du ko foowee, ndax wax dëgg Yàlla dafa doon njàng moo xam ne escalier la pour nga mën a jàng, pour nga mën a way, pour nga mën a dégg aussi. Dama ciy dégg nag ñu naan original ak standard. Original bi moom mooy Baye Moustapha Diop, mooy mi nga xam ne mooy mag mi. Standard bi nag xam naa ne bu mu njëkk a jàngale doon nga xam ne moo gën a yomb. Njàng nag loo ci gën a dem da ngay évoluer chaque jour. Boo jàngoon tey ji, bu subaa mag ñi ñoom bu ñu jàngee tey, bu subaa danañ ci yokk leneen. Loolu moo waral standard ak original, waaye génnul Baye Moustapha Diop. Même njàng mi la, bee dafa gën a yomb, bee gën a waye, wala ñuy wax sax bee gën a jafe, waaye yëpp Baye Moustapha Diop la. Boo jógee ci standard bi rek, boo duggaatee ji gën a wayu rek, da lay gën a yombal pour nga mën a progresser.
Jërëjëf. Kon li may bëgg a yokk ci laaj bi rek mooy ndax mën nga ñëw waaye tuuti ci standard bi. Loolu la ñaari bayit, waaye ñu tuuti ci li ñuy wax original. Mooy mbokk taalibe gën a xam lan mooy différence bu ñaari.
Waaw, loolu de dañ ci sawar lool. Maanaam li ñu naan standard bi moo nekk rabbi bima yasrahun asana qad faja bi jaay abdali man lillahi qad laja. Rabbi bima yasrahun asana qad faja bi jaay abdali man lillahi qad laja. Waaw, loolu mooy standard bi ci sama dégg bu gàtt.
Kon mën nañu am ay bayit ci original bi.
Waaw, original bi nag bari na ci man. Jàng na ko Hamat, jàng na ko Raye Xalbiloo, jàng na Xataaba, jàng na ko Ekfini. Waaw, loolu yëpp ci original yi la bokk. Te Raaye bi da ko jàng ko rek benn raaye, jàng na ko, yaakaar naa ñaari version la ko jàng ci raaye bi, jàng na ko xamat. Waaw, léegi nag dañoo xamul ci ban nga wala buñ ko jekko rek.
Waaw, daanaka kon boo ko gën a jëkkoo rek, boo ko gën a jëkkoo, ndax mel na ne ni nga waxee original bi mooy njàng ma. Waaw, dafa mel ne standard bi moom. Waaw, xëy na jafe na ci ñi ko daan jéem. Ñu daal tënk rek ne kon nañ réeme nii, nañ boyoo nii, nañ sant nii. Léegi nag moom da ngay lijjanti leneen ni mu ko defee.
Ma ngoog beneen bi nag da ngay lijjante moom noonu nee nu mu ko defee. Nga toppaat ci loolu mën répété ko ba mën a indi ba ñu mën koo xaajale comme ni ngay laaj ne standard bi ak bi ci gën a jafe. Comme boo demee
Boo teeloo ñaari bëy rek ci original bi.
Waaw, boo demee ci xamat ñu ngi koy jàngee. Amma sulay ma bisa biyan masiyati ay ma taqudesima lili masiyati. Noonu jàngee na ko. Boo ci delluwaate ama sulay ma bisar, xam nga bokkul ak rabbi bi ma yas, bokkul ak loolu. Daanaka loolu moo waral standard bi.
Kay ma
taqudesima mu ngi noonu moo ko waral. Maanaam ñaari xeetu njàng yi bokkuñu. Bële daa gën a yomb, bii gën a waaye te bii gën a jafe. Ndax boo demee ba ci biir moom lu yéeme nga fay fekk. Xam naa ñu ngi wàccee foofu kàddu yi rek te xam ne.
Jërëjëf, kon ñoo ngi sant bu baax, wax dëgg Yàlla leeral bi am na solo. Baye Moussa Diop, ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën a guddal aw fanam, ndax ñu ngi koy gis fan yi ci télé bi. Am jëwriñ ju baax bu mën a jàng du koy yooyu.
Waaw.
Tëwatuñ aw turam, waaye wax dëgg Yàlla moom am nañ tawfeex loolu ci Baye Moustapha. Voilà, Serigne Cheikh Mbaye. Kon Yàlla suñu borom yokk aw fanam, yokk fanu Baye Moustapha Diop. Kon xam naa dañuy jàll ci Serigne Cheikhouna Ndiaye. Moom it xam naa yi ma laajoon Sëñ Mbàkke day gën a yaatal laaj bi rek ci wàllu waa kër Sëñ Massamba ci kuréel national. Gis nañ ñuy jàng Soxna Fatja Mafaatihul Jinaan. Loolu it mel na ne bokk na ci Sëñ Massamba, ndax barab bañ ko jàngee xëy na moo soppiwaat tur wi bañ koy woowee Soxna Fatja. Kon Sëñ Cheikhouna, li ñu lay laaj mooy Soxna Fatja bi nga xam ne yéen a ngi koy jàng ci kuréel national bi, maanaam Sëñ Massamba bi maanaam nan la waroo ak yeneen daaj yi Sëñ Massamba yi.
Waaw, sëñ Mamadou Lamine, maa ngi lay ziare waat bu baax. Waaw, sëñ Mamadou Lamine, ñoo ngi lay ziare, ñoo ngi sant bu baax ci kàddu gi, di wax ni xel day fattu. Ñoo ngi ñaanal suñu bàyyi, suñu jëwriñ, suñu Aatu Jaañ, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaru ko aljana fa mu nekk, te Yàlla nangul liggéeyam ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba. Waaw, comme noonu nga ko waxee rek ak ni ko sëñ Mbacke Mbaw waxee, sëñ Massamba dafa nekk daaj boo xam ne kenn mënu koo jeexal. Chaque jour loo ci nekk rek, loo ci dégg tey, soo bu subaa soo ko gën a déglu, dañ ci déggaat, dañ ci dégg loo xam ne démb déggoo ko woon. Waaw, comme noonu nga ko waxee, ñun ñi nga xam ne ñooy kuréel national Xidmatu Xadim conservatoire, ñu tënkee woon ko noo xam ne noonu la ko, noonu lañ koy version waa kër Soxna Fatja, noonu lañ ko tënkee. Waaye nag am na 78, am na 71, waaw, am na Soxna Fatja. Léegi nag ñun ci Soxna Fatja bi lañ tënku pour gën cee indi ba gën cee for dara, ndax comme ni ko sama jëwriñ waxee rek, daa sëñ Massamba moo demee noonu. Chaque jour dañ ci dégg loo xam ne suivant di nga dégg benn kuréel jànglee, nga ne nga yaakaar ne wàcc na yoon bi, nga déggaat beneen kuréel jànglee, yaakaar ne wàcc na yoon bi, waaye ñoom ñëpp rek ñoo bokk fañ jógee. Waaw, ñoom ñëpp ñoo bokk fañ jógee, te di nga gis kuréel yoo xam ne dinañ déglu ci mag ñi, ci kenn rek la ñuy déglu ci mag ñi kaset bi. Comme tey suñ dégloo, comme tey ni ma ko mënee exemple, ñun ñi suñ toogoon di jàng, ñu génne benn kaset, mën naa jël ñu ñëpp ñu maa ngi déglu kaset bi yëpp, mais mën naa jël baatu sëñ Mbàkke Mbaw kese di ko roy. Am na kuréel yoo xam ne noonu la ñuy def, mën nañoo jël baatu sëñ Mayib, waaw, wala ñu jël baatu Cheikh Ibra Fall Buuba, ñu gis ñu bëri dama xam xel day fatu, ñu leen rayee noonu. Waaye daal ñun ñi nga xam ne conservatoire moom, comme noonu nga ko waxee, ba Faatihul Jinaan, Soxna Fatja, ñoo ngi koy ñu tënkee nañ ko daal ci mag ñi comme kem ni nga ko jàngee, waaw.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna, bu ñu bëggee xam Soxna Fatja, ndax gis naa li ngeen tënk fii ngeen di jàng, lan mooy riim jolli?
Maanaam tàmbali njàng mi la wala lan la ci biir rim jolli may dégg ñu koy wax?
Waaw, rim joll am na ci tàmbalib jàng, am na ci biir rim, ci biir jàng mi. Ndax am na ci kuréel yoo xam ne su fekkee dañuy daaj Soxna Faty Dia, mën nañoo ne alhamdulillah, loolu daaju Soxna Faty Dia la. Alhamdulillah haqil mubin man kawnuhu li yabin ala alkitab almustabin ma jamihi nihami. Waaw, loolu am na ci kuréel yoo xam ne noonu lañ koy daajee mu dem, waaye ñun dañ ko tënkee ci riim joll bi, comme ni mu daajee ñu dem ba ci biir ñu koy riimee noonu, ci riim bi lañ jël daajee ko noonu. Comme tey suñ ne ahbabtu rabbal alamin malamin wal amin wan xada zikruhul amin ligalgali wa jasadi. Ahbabtu rabbal alamin malamin wal amin wan xada zikruhul amin ligalgali wa jasadi. Loolu mooy riim bi. Léegi ñun ci riim bi lañ sukkandikoo pour daajee ko noonu. Waaw, loolu tax ñu naan riim jolli, niñ ko mën a jàppee ba keroog ñu kii.
Loolu am na solo li nga wax fii moom, wax dëgg Yàlla moom tawfeex na lool, neex naa dégg, macha Allah. Ndax Soxna Faty Dia, ndax ban naa la faral déglu mel na da nga daam cuune ci biir Soxna Faty Dia. Daam cuune yi ngay def mel na ne amul na ci mag ñi comme ni nga ko waxee, xëy na jël benn baat buy jàng ci biir, wala daam cuune yi may dégg nga koy def, ndax yow sa mbirum bopp la wala da nga koo dégg ci biir, ak lan mooy daam cuune, ak ndax mën nga ci indi tuuti ci li nga wax léegi?
Waaw, daantune dafa nekk, dafa bokk ci jàng rek, waaye nag nekkul. Am na ci daantune yoo xam ne day yàqu jàng, am na ci ba pare tolluwaay la laa bëgg wax, tolluwaay. Ndax tey soo déggee ñu ne naa ila baytil haram, loolu noonu daantune la, mais daantune bu ànd ak jàng mi la. Xam man am na daantune yoo xam ne tey su ma dendaloon yow di ko def, mën naa dem ba perturber la ci biir jàng mi wala ma yàq jàng mi. Mais am na daantune yoo xam ne su ma demee di dend koo xam ne dégg na daaj bi, toujours dama koy gën a indi ci daaj bi ñu nekk. Ndax doo jël daantune bi nga xam ne moom lañ tënkee 78 di ko def ci su Soxna Faty Dia. Loolu saa soo ko defee rek mën naa yàq, mën ngaa génn jàng mi. Mais tey su mu ne naa ila baytil haram li kay zi hasan hidam muzazaju min anam lil jalibi muhazami wallahu jalla fahala bijaysihi ma fahala bijaahihi wa jahala kaydahum fil yahimi. Waaw, daantu ne dañuy wax ne su bëree ci jàng mën naa dem ba réeral ñuy dégg. Ndax am na ci kuréel yoo xam ne dañuy jaawale sama classe gi, suñ dégg-dégg mën nañoo jël benn kuréel di ko roy, waaye su daantuune yi bëree rek dañuy dem ba réer, ñun ñuy déglu dañuy réer, dootuñ xamante kii, dañuy yaakaar ni kii jàngul keno te fekk na keno lay jàng. Waaye am na daantuune yoo xam ne mook jàng ñoo nekk. Soo seetloo mag ñi, waa kër Sëñ Masamba ñu ci bëri suñ daan jàng tooj boobu noonu ci riim mi dañ koy indi, muy ci Sëñ Masamba, muy ci 71, muy ci Soxna Faty bi ñuy jàng. Waaw, comme noonu ma koy kiyee rek waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, tabarkàlla, wax dëgg Yàlla, Yàlla na suñu borom yokk fan yi wéral baat bi. Ñu wax fii moom wax dëgg Yàlla.
Moom ku ci ànd mel na dana tawfeex lool. Xam naa dañuy jox kàddu gi suñu jëwriñ sëñ Xaadim Seen. Sëñ Xaadim Seen ak moom bokk ci kuréelu Adjamé, nekk membre ci kuréel national bi, waaye it yor beneen casquette boo xam ne dafay nekkal sëñ Amsatou Mbacke Jaalibatu fii ci Côte d'Ivoire. Sëñ Amsatou am liggéey boo xam ne joxoon na ko waa Côte d'Ivoire muy ay Jaalibatu. Loolu lañ bëgg a laaj sëñ Xaadim ba xam histoire boobu nu mu demee ba Jaalibatu ñëw fii am fii ab daayira bu ñu ko fiy defal wala waxtaan bu ñu ko fiy defal loo xam ne am na ñoo ko àndal. Sëñ Xaadim, dañuy bëgg a laaj ba xam histoire boobu lan moo tax sëñ Amsa dénk leen liggéey boobu.
Ah, jërëjëf sëñ Bara, ñu ngi am mbégte lool ci laaj boobu nga xam ne laaj nga ñu ko. Di ñaanal sëriñ Amsatu Mbakke sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Muy jëwrinu bépp jànkatu xasida, loolu yaakaar naa ne ñëpp nangul nañ ko ko, ndax yitte joo xam ne ni jox na ko xasida yi ak pas-pas bi mu ci def ba tey ji Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xamante ni moom xalifa général murid jiital ko ci mboolem képp kuy jàng xasida, mën nañu waxee noonu. Mu mel ni laaj boobu nga laaj danañ ci sawar a tontu lool, ndax dañ ko daan dégg rek, nekkoon fii ñu nekk fi ci Côte d'Ivoire. Yàlla dogal ñu dem Sénégal màggali Touba, yaakaar naa ni ci nga àndoon, am na ñeneen ñu àndaloon, ku ñuy wax Abdoulaye Koundol di jànkatu xasida, di sunu wëllëre lool, di ñëw fii ci Côte d'Ivoire chaque année di ñu bégal ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Waaw, bi mu fi ñëwee mu ne ñu daal man sañoon bu ma sañoon bu ñu demee Sénégal naa leen yóbbu Sëriñ Amsatu ngeen ziyaare ji ko, ndax comme yéen a ngi nam na bi ci xasida yi, te Sëriñ Amsatu moom wax dëgg yàlla am na yitte lool jànkat xasida yi ak ci xasida yi. Waaw, bu yàlla dogalee ñu dem màggale Touba, bi ñu màggalee pare ñu dem fa ànd ak Abdoulaye Koundul mu yóbbu ñu sëriñ bi. Bi ñu demee fekk sëriñ mu toog, bi ñëwee bi ko sëriñ Abdoulaye Koundul ne ñii ñoo jóge Côte d'Ivoire, sëñ bi da ci am mbégte lool ne yéen ñi nga xamante ne nii yéen a jóge Côte d'Ivoire di kuréelu xasida, dama bëgg kenn ku nekk ci yéen ma joxante yow loxo. Xam kooku jox na yitte jànkat xasida yi. Waaw, noonu la ko defee, kenn ku nekk mu jox la loxo ziyaare la. Ñu toog mu ne ñu yéen man maa leen di bernde la sama bopp. Waaw, ne ñu ndax yéen ñun xañ na ñu ngi nam na bi ci xasida yi, waaye ñu ngi biir Sénégal, waaye yéen ñi nga xam ne da ngeen a génn Sénégal dem ci biti, maanaam di yëngu ci xasida yi, maanaam yéen lu rëy ngeen di def. Waaw, ndax loolu dafa yéeme, ndax bu dee biir Sénégal moom miin nañ fi jàngkat xasida yeeg yu mel noonu, waaye nag génn ba ci biti nag di dundal xasida yi foofu, loolu moom day taw feex. Waaw, ci loolu mu jox ñu fa 20 Jaalibatul Maraaxib ak juróom-ñett, ni ñu bu ngeen demee ngeen taxawal fa kuréel Jaalibatul Maraaxib di ci liggéeyal sëriñ bi. Waaw, ci loolu la ñu jëlee xasida yooyu di 20 Jaalibatul Maraaxib ak juróom-ñett, àndaale ko fii ci Côte d'Ivoire. Bi ñëwee it Yàlla sama borom dimbalanu ba ñu taxawal kuréel googu di kuréel Jaalibatul Maraaxib wa Mafatihul Bichri, di ci ziar bu baax suñu jëwrin Sëriñ Moustapha Diouf ak Sëriñ Fallou Mbaye Bisri, Sëriñ Diop Maraaxib. Bari na jànkati xasida yoo xamante ni ñu ngi ci biir dëkk bi di dundal loolu ba tey jii. Mu mel ni fii nga xamante ni mooy kër Sëriñ Tuubaa yi, buñ ko sos ak léegi yaakaar naa ni war naa mat 5 at su ma jumulee. Waaye ba léegi nii altine bu jot danañ daje fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi di dundal Jaalibatul Maraaxib ak xasida yëpp fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi. Altine bu jot danañ fi daje ci ngoon gi, bu ñu wàccee ñëw durus xasida Sëriñ Tuubaa yi lépp nag ñu di ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi tànd ko wér ak Sëriñ Amsatu Mbàkke, ndax moom moo ne woon Sëriñ Amsatu dana woon saa na ngeen xam ne saa bu ngeen teewee maa ngi seen biir. Waaw, ñu it bala ngeen a def dara na ngeen ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Loolu daal moo waral Kuréel googu ñu taxawal ko fii. Dëgg la nag bari ñoo xamante ni delluwaat nañ Sénégal, mais teewul ba léegi ñu ngi jokkoo ñoom ba léegi ñu ngi ci liggéey boobu muy dundal xasida yi. Waaw, fu ñu toll ñu ngi ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, ndax loolu day liggéey boo xamante ni nii maanaam waxuma mag waaye ndaw ñi moom daf leen a war a yitteel. Ndaw ñi jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa yi dafa war a yitteel ndaw ñi, ndax mooy li nga xamante ni moom boo ci xasee soobu seytaane daf lay daw. Waaw, rawatina ci dëkk yu mel ni nga xamante ni lañ nekk muy Côte d'Ivoire, xam ne day dëkk yoo xam ne day xaw a saayire. Voilà, mën nañ ñu du dëkkub jullit, doonte jamono ji ñu toll ni xam nañu jullit yi ñoo fépp, waaye du dëkkub jullit ndax lu neex waaye def. Waaw, yu mel noonu boo fi ñëwee te amul loo taxool rek, boo moytuwulee mu da nga fa am jafe-jafe. Waaw, waaye xasida jàpp seetlu nañ maanaam képp ku fi ñëw taxaw xasida Sëriñ Tuubaa yi moom, waaw, jàmm rek ngay am ak xéwal ba ngay delluwaat ci réew ma. Waaw.
Jërëjëf sëriñ Xaadim, kàddu yi am na solo. Ñu ngi siyaare sax suñu jëwriñ ñoo xam ne yaakaar naa ba ñu dem ànd nañu ak ñoom. Ñu ngi actuellement Brésil ak Argentine. Sëriñ Jibi Ñang ak sëriñ Mor Ñang ñu ngi yónnee am nuyoo. Mu mel ne loolu ñor na suñu Amsatu lool, ndax mel na day jokkoo ak yow téléphone ci liggéey boobu di leen ci soññ fii. Kon mel na loolu ñor na ko suñu Amsa nag. Man ni ma koy waxee rek, dama ne donc Sëriñ Tuubaa bëgg nañ xasida yi, ci ñun ay taalibe dong lañ. Kon ki nga xam ne nag sama bind xasida yi kenn war lu ko gën a bëgg. Kon bu ñu gisee ne nit ñi dañoo bëgg xasida yi, ci yenn gi sëriñ si doon nañ sax sikk jàngkati xasida yi ci seen comportement, waaye suñu am sax dafa woon leen woon ne maa leen ko gën a bëgg nag, xëy na maa ma ko bind. Kon moo waral mbooloo mi da wuti ko, ndax taalibe Sëriñ Tuubaa yi moom boo leen wonee ne bëgg naa xasida yi rek, ñu boole laa xasida yi bëgg. Loolu nag moo dal suñu am sax wan na ne ñëpp ne bëgg na xasida yi, comme taalibe bëgg nañu xasida yi, dañoo boole suñu am sax xasida yi boole bëgg. Moo tax fu mu woote ci xasida yi ñëpp wuyu ji ko, ba suñu borom def tey jii mu nekk jëwriñu xasida yi, ñu daal ko koy nommé officiellement, nga xam ne Sëriñ Muntaxa da koo reconnaître ci loolu. Kon loolu tawfeex la ju mag joo xam ne dañ ciy sant sëriñ Amsa ndax liggéey bi mu daa am jëwriñ, te kon man nga ne sëriñ Amsa mooy jëwriñu liggéey boobu. Xam naa dañuy desuwaat ci waxtaan wi, di desuwaat ci njàngum mag ñi. Njàngum mag ñi li ma koy waxee mooy yaatu na, ndax jamono ji ñu toll dañoo war a yem rek ci 71 78 Touba Mbella, Soxna Fadja bu ca jumaa ji, Baye Moussa Diop, Baye Matar Mbaye, ndax ñooñu am na lu ñu def ci liggéey bi ba tax ñun ñu am lu ñu fi fekk ba mën a jël loola di roy. Ndax ñun dañoo war a yem foofu rek, wala dañoo war a ñun teg dara loo xam ne fii ak 100 at ci kanam bu ñeneen ñëwee daneen ne bu ñu nee Baye Moustapha Diop xëy na tudd sëñ Mbacke Mbow wala tudd sëñ Cheikhouna Ndiaye. Waruñoo yem rek, li ma bëgg wax la, ndax dañoo war a yem rek ci di roy mag ñi rek te ñun duñ andi suñu fi bopp. Ndax gis na ne njàng sax loo ci dugal rek ñu ne loolu bokku ci, ca baatu jàng rek mooy tekki maanaam jàng du weesu. Kon ndax ñun dañoo war a yem ci di roy mag ñi, duñ ci dolli dara, wala dañoo war a teg suñu empreinte bopp boo xam ne ëllëg si biir dinañ fi bàyyi dara loo xam ne li ma bëgg wax mooy waruñoo yem ci 71 78 nangam nangam. Ndax jamono ji ñu toll nii gis nañ ne sax njàng mi ngi évoluer, ndax way yi bari na ci njàng mi, te it njàng ku ci génn way mu jeex. Maa ngi ko doon dégg ci Sëriñ Ousseynou Fall bu yàgg mu ne njàng ku ci génn way mu jeex, ndax njàng moom way la, ci la rek way yi bare ñu ne la yaa ngi doon génn Sëñ Massamba. Dëgg la, dañoo war a conserver Sëñ Massamba, waaye nag ñun ñii dañoo war a teg dara loo xam ne day wane ne bu ëllëgee kat am na lu ñu fi bàyyi, topp ñu mag ñi rek seen ginnaaw ba génn ñu, ndax boo topp ci ginnaaw nit da nga war ne diis nag ñu gis la. Léeg kon loolu laa bëgg a laaj nga xam ne tour de table doon yéen ñëpp kenn ku ne am nga ci loo may tontu, ndax dañoo war a yem ci mag ñi wala dañoo war a dolli ñun suñu seexu naa.
Waaw, sëñ Maodo Lamine, ñoo ngi lay ziare waat comme noonu nga ko waxee, ndax soo gisee loolu tamit question bu am solo la, ndax mbir soo ci nekkee bëgg ci am ay fan, faaw nga dem ba def loo xam ne lii ku ñëw dana xam ne lii yow kii nga doon topp, waaye lii yow yaa ko def. Loolu nag moom day baaxoo ci liggéey. Waaye nag comme noonu nga ko waxee, daaju mag ñi bari nañ, daaju mag ñi bari nañ. Mën ngaa jël benn mag ne kii dama koy roy, yow ci biir roy bi nga def, roy bi nga koy roy, mën nga cee def leneen.
Loo xam ne dañuy dem ba dëppoog yow, dañoo xam ne danaan kii ku dégg daaj bi danaan man xelam mën naa dem, exemple xelam mën naa dem ci Baye Moussa Diop, waaye danaan diw moo jàng lii. Loolu tamit am na ñu koy demee, waaye nag jaay ma ngi bari nañ, ay sëñ Mbàkke Fall ñoo ngi fi, ay sëriñ Alxaaji Siise, ay sëriñ Bolle Mbay, sëriñ Basiiru Seen, ñoom ñëpp ñoo ngi fi, ñoo xam ne ñi motoray lañ caa xam ne ay jàng yi wér la ñuy jàng, yoo xam ne nit ku ci dëppoo rek mën ngaa yegg fu sori. Waaye comme ñun dañoo nekk ñoo xam ne suñ matuwaay yeggagul foofu, ndax dañ ne kër gi kat suñ ko tëjoon tëj fépp ne la yeggal ci kaw, xel mi mën a doxee mooy xanaa nga jël esel teg di dem di yéegi ba keroog nga yegg ci kaw. Soo yeggee ba ci kaw nag moom ñëpp dana la seen. Waaye nag ñun xaj na dañoo yeggagul foofu, waaye daal ñoo ngi ci nab na bi comme noonu nga ko waxee, ay sëñ Bolle Mbay, sëñ Daayu, sëñ Basiiru Seen, ay sëñ Alxaaji Siise, ñi ci daaj daal bari na. Yooyu yëpp nag ñoo ngi ci nekk di ndam na bi yoo xam ne mën nañ ci am tuuti.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna. Kon dañuy ñëwaat ci question bi sëñ Xaadim Seen. Question bi it mooy ndax njàng mi, ni ko sëñ Cheikhouna waxee, dañoo war a yem ci sëñ Massamba rek wala dañoo war a yem ci 71 78, ndax ñun waruñoo dolli dara? Ndax bu njëkkoon sax gis naa taraxiya aslem génne woon ñoom seen daaju bopp. Waaw, loolu xam naa ne mel na ñu bari defatuñ ko, waaye nag mel na ne njàng mi daal ñun ñu fi nekk daal gisaguma ne jaar nañ yoonu teg loo xam ne bu ëllëgee si biir daan génération bi en 2022 ñoo fi bàyyi woon lii, wala boog ci date bi 71 amee, 78 amee ko, ndax 2022 dana ko amee noonu wala 2023.
Jërëjëf sëñ Bara, ñu ngi dellusiwaat di nuyu mbokki taalibe yëpp, di deltuwaat gannaaw tuuti rek ci kuréelu Jaalibatul Maraaxib bi nga xam ne moom la ñu wax léegi, di ziar sama jëwriñ sëriñ Ousseynou Diaw ak sëriñ Lamine Niang ak sëriñ Mohamed Jànq mi nga xamante ni day doog a jóge Sénégal sax, bi mu ñëwee dafa daal di tàbbi ci liggéey bi. Kon ñoom it ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal saa borom mu kàttanal leen, ndax altine bu jot lépp luñ mën a jàpp danañ ko bàyyi ngir ñëw mën a taxawal liggéey boobu. Kon ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax. Di dellusiwaat ci laaj bi nga laaj noonu, mu am solo lool. Mu mel ni man ni ma ko gisee dafa mel ni maanaam mag ñi moom maanaam cëslaay lañu, ndax ku wéeruwul da ngay neexe ba ma. Kon mag ñi dañoo tegoon ñu ñëw war a taxaw fi nga xam fi la mag ñi tegoon, ñoo tàmbalee foofu, ñun war a jëm ci kaw, ndax ku yokku da nga wàññi. Kon que mag ñoom amoon nañ xarañ teg, donte xañ nañ mën nañ njàng mi baatin la, ndax ci ku tedd gi la jóge, yaa ci sëriñ Masamba, ñoom ñu ko doon dégg. Kon ñoom mën nañu sax maanaam baatin boobu moo leen dugg ba ñu mën fee teg lu rëy li nga xamante nii ba depuis boobu ba léegi ñun ñoo ngi ci nam na bi te mënagul leen sax dégg jot ñoom. Waaw, te war nañ leen a jot ba romb leen, ndax njàng dafa war di évoluer. Waaw, jamono ci ñu toll nii nag ñu ngi sant baax, gis nañ ni maanaam wax dëgg Yàlla njàng mu ngi évoluer, ndax bu njëkkoon dañoo tënk woon rek 71 78, waaw, ñaari version yooyu daanaka ñu bari loolu lañ doon jàng. Waaw, boo ñëwee même boo ñëwee fii Adjamé 71, boo demee Treichville 78, nga dem jeneen commune noonu. Waaye léegi gis nañ ni njàng mi soppeeku na, ndax am na yeneen ndaw ñu génn ñoo xamante nii ñoom ñu ngi dañuy dugg ci daaj bi jël benn baat wala benn lu mel ni genre daan cone, te sax du doon daan cone, waaye ci yax bi lay bokk, ñu jël ko def ko ab rim. Mel ni boo dégloo léegi ay Mafatihul Bichri, kuréelu Mafatihul Bichri waa Nuuru Daare ni dafa desanu subaan, da am na rythme yu ñuy jàng yoo xamante ni day xaw a am woro ak 71 78 yooyu ñu daan dégg, te lépp ci biir la jóge. Waaw, comme ni ko sëñ Seex naa waxoon, xaj na dañ ci am mag muñ ci jël ñoom daal koy def ab rim. Waaw, am na mag mu nga xam ne moom la ñuy jël ci biir kuréel gi, déglu baatam, daal di jël baat boobu daal koy def ko rim. Du tee original lay doon, waaye day xaw a waroo ak yi nga xam moom lañ tàmba dégg. Waaw, te day am solo lool. Wax dëgg Yàlla gis nañ ni daal wax dëgg Yàlla moom mu ngi ndaw ñi ñu ngi bàyyi xel loolu, xam nañ ni njàng mi moom dafa war a dox, donc nag faw ñu dox jëm ci kanam.
Waaw, ngir mën a teg leneen loo xamante ni ëllëg ñuy ñëw, waaw, duñ xaj na duñ fàtte sëñ Maye ba ak jàngkat yi mag yooyu fi nekkoon, waaye dana am lan lañ fi teg loo xamante ni danañ ni lii ñi fi ñëw ginnaaw bi ñoo ko fi teg. Waaw, te loolu it gis nañ ci maanaam lu mel ne ay sëñ Matar Jenn, Ablaye Diop, jàngkat yu mag yooyu joxaani, wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ ci, ba ci ku mel ni Serigne Jili Ndiaye di sama xarit, moom it wax dëgg Yàlla léeg-léeg mu génn foo xam ne day yéeme lool te dara du ci génn njàng mi. Waaw, gis nañu daal mbir mi daal mu ngi évolué, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf sëñ Xaadim, tontu yi am na solo. Kon xam naa même question bi rek dañ ci jox sëñ Cheikh Dia, moom it ñu laaj ko même laaj bi rek, ndax njàng mi dafa war a yem ci mag ñi rek wala dañoo war a yokk? Ndax sëñ Xaadim nee na ku yokkut yaa wàññi, kon ñun bu ñu yokkut mel ne dañuy wàññi. Bismillah sëñ Cheikh.
Ak sa sëñ Baara, waaw, li sëñ Xaadim wax de dañ koy dëggal rek, ndax wax dëgg Yàlla mag ñi moom mooy base bi, foofu la ñu war a commencé te it foofu la ñu war a yem, ndax mag ñoom boo ci génnee daanaka la nga cey teg dootul bari. Te it man sëñ Baara xam naa li may yokk ci njàng mi rek ci mag ñi, dañoo war a faral di buñ commencé ci mag ñi, ci mel ne Mafaatihul Jinaan bi sëñ Massamba comme ni ñu koy leeralee sànq, 78 bi ak 71 bi ak Soxna Faje yi ñu koy ràññile ba pare, ndax njàng mee daamu yoon. Waroo jógee sama Mafaatihul Jinaan rek dem ci daaj bi nga xam ne gars yi te moom 2021 lañ ko jàng, nga xam ne li ci baree bare danga koo bàyyi. Njàng mi dafa naan escalier, xam nga étage bi tey ji boo ci bëggoon yéeg faaw nga jaar ci escalier yi, waaye doo jékki-jékki rek tëb dem ca kaw a kaw. Léegi nag man li may seetlu ci kuréel yu baree bari, maa nañ fi bàyyi la mag ñi di jàng. Baye Moustapha Diop mi ngi fi, sëñ Massamba yi ñi ngi fi, sëñ Cissé mi ngi fi, Abdou Khadre Sey même mi ngi fi. Loolu yëpp dañ ko fi bàyyi, waaye dañu jël daaj yi nga xam ne moom la gars yi di jàng tey ñu di ko jëlaat di ko jàng. Te njàng mi moom dafa am escalier, da ngay jaar ci yoon bi, loolu dana la dimbali maanaam foo dem ëllëg mën a bokk. Te it bul tënku ci 71 rek, bul tënku ci 78 rek, bul tënku ci ne ñii rek laay déglu wala ñii rek laay roy, bu subaa dina leen di gàllankoor. Ndax boo ñëwee Abidjan gi fekk gars yi di jàng 78, suba nga dem Italie fekk fa gars yi di jàng 71, wala nga dem Amérique nga fekk fa gars yi di jàng Soxna Faja, di nga am jafe-jafe. Maanaam polyvalent nga war a doon. Man bokk ci li ma xam ci njàng mi, polyvalent, foo dem fekk ko fa nga mën a toog ànd ak ñoom jàng. Loolu nag li koy maye muy gëstu ci njàng. Xam naa ne kàddu yi moom duñ ko mën a guddal, dañuy wàccee foofu kàddu yi rek.
Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf sëñ Cheikh, ndax li nga wax am na solo. Kon njàng mi daal, surtout nag kuréelu diaspora moom moo ci rawat, ndax yaa ngi nii jóge ci soso bi suba Thiès, li nga fekk ñu koy jàng, bu fekkoon ne jàngoo ko foofa, soo ñëwee fii da ngay mel ne koy tàmbaliwaat. Kon li may wax moom firnde la ci kuréelu diaspora, kuréel bu nekk Sénégal nga xam ne dañuy déplacé lu bari, ndax moom sëñ Cheikh mii membre kuréelu Cocody la fii ci Abidjan. Sëñ Xaadim Seen mii jiite kuréelu daayira Xasaayid Touba Adjamé. Sëñ Cheikhouna Ndiaye mii jiite kuréelu Malkouri, ba tey benn commune la ci biir Abidjan. Sëriñ Mbacke Ba mii jiite kuréelu Treichville, ba tey beneen commune la biir Abidjan. Kon ñi ñëpp ay jëwriñu kuréel lañ, kenn ku ne sa kuréel nga yor. Moo tax nag ñuy wax kuréel national, ndax kuréel national moom toujours boo tuddee baatu national rek mooy am na sélection. Kon li nga wax nii am na solo trop. Kon même laaj bi dañ koy laaj rek sëñ Mbacke, bu ko defee ñu doon mën a yëkkati jotaay bi.
Waaw, ak sa ñoo ngi delloo santaat bu baax, di ñaanal sang yu baax yëpp rek, ñu suñu borom defal tawféex. Ni ko sëñ Cheikh ñoom waxee rek, fi sëñ Cheikh daaneel rek laay tàmbalee, ndax liggéey boobu mu wax noonu moom loolu mooy njëriñul liggéey bi dëgg, ndax sëñ Massamba yi moom kuréelkat wërta wax ni moom fii rek laa ci yem. Da ngaa war a nekk koo xam ne si da ngay gëstu ci wet gu ne, gëstu ci wet gu nekk ci biir njàngu mag ñi, wet gu ne nga fay gëstu, ndax loolu mooy tax li nga ci bëgg a for nga for ko ci. Te it dana tax it diggante yi, diggante kuréel yi du am benn ñagas-ñagas ba wala loo xam si ni day tax bu kuréel gi toogoon tey nii ñu nekk fii ci diaspora bi nga xam ne ñun dañuy xamante bu baax a baax. Tey ku fi jógee ci kuréel gi war a dem ci geneen, boo demee war ngaa mën a toog jàng ci kaw nga fekk nga gëstum njàng ba xam ko. Waaw, ni ñu ko waxee rek noonu dong la, ndax njàngu mag ñi moom mëneesu koo jeexal. Waaw, pour nga dem nag ba ki bay def sa yëfi bopp nag ci biir mag ñi ngay xuus ba mën a xelli ndox mu neex. Waaw, ndax boo xuusut ci seen biir ba mën a xelli ndox mu neex doo ko mën a def. Waaw, tëb tëb di génne dara, loolu ndimbalul suñu borom la. Xëy na am na ñu ko Yàlla jagleel ñoo xam ne dañuy xëy rek man lépp.
Waaw, loolu jagleeg suñu borom la, waaye bëriwut. Waaw, bëriwut. Kon nag dañuy sant ñëpp rek ñu góorgóorluwaat ci njàng mi bu baax a baax, gën a gëstuwaat bu baax ci njàng mag ñi, ba noppi tey nangoo déglu. Waaw, ndax kenn ku ci nekk xam nga ki nga xam si ni moom moo la gën a xuus ci liggéey boobu, war nga kaa gën a jege ba noppi jox ko ba noppi nangul ko. Waaw, ndax ñi fi nekkoon ñëpp it loolu lañ doon doxee ba tax yëf yi yow ba yegg suñu loxo, koy ñu it war nañu ci bay suñu waar bu baax a baax, jëmale liggéey bi kanam. Waaw, ñu ngi santaat bu baax nag, di ñaanal bu baax suñu jëwriñ yi nga tudd fii léegi, sëñ Mor Ñang ñoom ak sëñ Xaadim Ñang, ñoom ñi nga xam ne ñoom itam dañoo newoon fii doon ay jàmbaar, sëñ Maam Balla Seck yoroon kuréel yi fii. Ñu ngi leen di santaat bu baax, ndax ñoom it ci ñu teeta lañ, sëñ Moustapha Dieng ñu teeta lañ ci njàng mi bu baax a baax ba tax tey jii lii ñu am ñu am ko. Kon ñoo ngi doolee santaat bu baax ak yow mi nga xam ne yaay dirigé émission bi. Kon ñoo ngi leen di santaat yéen ñëpp rek, ñu yemale kàddu yi foofu.
Jërë ngeen jëf mbokk taalibe yi. Kon xam naa kàddu yi moom fi lañ ko yemale. Ñu ngi sant sëñ Mame Balla Seck, bokkoon ci membre kuréel national, moom it jamono yi mi ngi Sénégal. Moustapha Dieng it ñu ko waroon naa teew fii, xat-xat yi tax mun ko ñëw. Kuréel national nag bu ñu koy wax it du yem Abidjan, ndax dañuy bëgg mu jàll ba ci l'intérieur bi. Kon ñu ngi koy joxe di siyaare sëñ Maguette Sey ak sëñ Moustapha Cissé da nga xam ne ñoo jiite kuréel ba nekk Touba Yamoussoukro. Te liggéey bi dara ump leen ci kuréel ànd ak Divo. Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax sëñ Dame Gueye ba nekk Divo. Waaw, daayira ba fay nekk ñuy yëngu ci wàllu kuréel am na fa, ndax ñëwoon na fii di benn bisu xasida. Kon dañuy bëgg kuréel national bi yaatu ba nga xam ne Côte d'Ivoire bi gépp lay làmboo, comme ni nga xam ne noonu la Xidmatul Xadim amee ay représentant ci dëkk yu bari ci biir intérieur bi. Kon waxtaan wi daanaka sëñ Massamba moo ko ubbi woon, moo koy tëj, ndax sëñ Massamba li ngeen waxee mel na ne escalier dañuy door a xaajal, ndax dafa mel ne àgguñ ca kaw. Kon daal sëñ Massamba ngoog mel na ne naan bu yokk aw mar la, kon du jeex, waaye kon dañuy jéem rek ba nga xam ne dinañ ci am lu bari, comme sëñ Mbàkke ba waxee ba nana am sa yoonu bopp. Waaye daal sëñ Massamba nee na du jeex. Kon mbokk taalibe yi, fii la ñu yemalee waxtaan wi ba beneen yoon jotaayu weeru koor nga koy amale fii ci Touba Adjamé ci kër Sëñ Touba di Fétel, doon lay suñu jàngkatu xaside yi di kuréel national bu Xidmatul Xadim. Kon ñoo ngi sant bu baax, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asiru.